Billahi samii alalim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin wa ala alihi wa sihaabihi dawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Abdul Ahad Diop moo dellu siwaat ak yéen ci seen juróom-benneelu jotaay ngir am pas-pasub ànd ak yéen tafsiru Tazawudu Sixaar li Cheikhina Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Xam ngeen ni téere bii di Tazawudu Sixaar, waxoon nañ leen ni dafa làmboo ci ñetti bunt, muy buntub gëm Yàlla te mooy liimaan, buntub lislaam te mooy fiqh, buntub lixsaan te mooy tasawuf. Benn bunt bu ci nekk nag am ay dog, maanaam ay fusuul, maanaam benn bunt bu ci nekk am ay leeral yu ndaw ndawaan yu nekk ci biir. Mbuliwu leen ni woon ni ñu ngi woon ànd ak yéen ci seen buntu gëm Yàlla, mooy baabul liimaan. Ñu ko doon faram-fàcce ci ay ponki juróom-bennam. Xam ngeen ni ponki gëm Yàlla juróom-benn da caa bokk ar rusul, imaan bi rusul, mooy gëm mboolem yonent yépp, nga bañ a teqale benn ak benn, gëme ko ni ko Alxuraanu Karim waxe, ndax gëm ko day farata. Ku gëm mboolem ponk yépp te gëmoo bii ponk, day mel ni sa gëm sunu Borom subhaanahu wa taala des na. Waaye ku ca gëm benn yonent bàyyi benn yonent, ba tey sa gëm sunu Borom subhaanahu wa taala des na. Kon daal fàww nga boole yonent yépp gëm, gëm gu wóor. Mu mel ni nag tey ci buntub yonent yooyu lañ war a dikk, ndax Alquraanu Karim buñ ko teewloo dane laa nu farriq bayna ahadin min rusul, bu kenn teqale ak kenn ci mboolem yonent yépp. Rusul boobu nag Alquran niwul rasul, waaye rasul rusul la wax. Rusul mooy mboolem yonent yépp nga boole leen. Jamu la jëfandikoo, waaye jëfandikoowul mufrad. Loolu la ñuy tudde ci tubaab singulier ak pluriel. Kon nag mooy yu bari ak yu néew, waaye fii nag mboolem yonent yépp la ci jublu. Kon mbokk yi, Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil xadim di ñu leeral buntu rusul, gëm nu ñuy gëme yonent yi. Moo tax mu ne faslun fi rusuli alayhimu salaatu wassalaamu. Sëñ Tuubaa ni faslun, lii ab dog la, fi rusuli ci yonent yépp, alayhimu Yàlla nekk ci ñoom, assalaatu xéewal, wasalaamu ak mucc. Mu ni imaanukum seenu gëm bir rusuli ci yonent yi daal tasdiqun mooy dëggal biim ca ñoom yonent ya. Summa bi ma jaa'u topp lañu indi bii ci moom min rabbihim tukkee seen borom. Kon Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li nga xam ne mooy gëm Yàlla mooy nga dëggal sa pas-pas ci sa xol, dëggal gu wóor ci mboolem yonent yépp. Waaye kenn benn yonent bu ci nekk la ko suñu borom subhanahu wa taala jox ngir mu jottali ko, na nga ko gëm. Muy wa annahum naka ñoom yonent yooyu yajibu war na fi xaqihim ci seen xaq asidq dëggal, amaanatun kóolute, wa tabliquhum ak seenu jotal. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li nga xam ne mooy xaqi mboolem yonent bu Yàlla yónni, Say xaq da caa bokk, bi ci njëkk mooy dëggu, ba ca topp mooy wóor, ba ca topp mooy jotal la la suñu borom subhanahu wa taala digal ngir nga jottali ko, ndax dëgg la bu bàyyi ko ci sunu borom subhanahu wa taala, suñu borom wàcce ko ci ñoom. Loolu lépp nag ànd ak bi waasitati Jibril alayhi salaatu wassalaam, maanaam di ko jaarale ci Jibril alayhi salaatu wassalaam, muy ñëw ci bu mu ci ñoom yonent yi. Waaye tamit dafa am melokaan yoo xam ni war nañ leen koo jombale, mooy safaanu yooyu le melokaan. Alkazib mooy safaanu dëgg, kazib mooy safaanu dëgg. Ñu baal ma ci waxin wi ngir mu gën a leer ci njàngale mi. Alkazibu mooy fen ci wax wala ci jëf. Loolu lu xaram la ci jullit bu nekk, waaye tamit dañ ko jombale ab yonent. Xel waru koo tudd, sa xel di dem ci benn yonent. Alxiyaanatun war lu xaram la ci jullit, waaye dañ koo jombale mboolem yonent yépp, suñu borom moo leen ci ñoŋal. Alkitmaanu nëbb, nëbb moom it dañ koo maanaam xaraam na ci ñépp, waaye sunu borom subhanahu wa taala da koo jombale yonent yi. Bu dee kitmaan nag ci ku dul ab yonent mooy nëbb dëgg, dañ koo jombale ci mboolem yonent yépp. Moo tax sëriñ bi ne la xaramaxa araamal na ko alayhim ci ñoom addayyaanu kilifa ga. Kon mbokk yi mu ngi noonu: as-sidq, al amaanatu, at tabliix, dëggal lu ñu war a roy ci yonent yépp la alayhimu salaatu wasalaam. Kon ab jullit war na ci xolam ak ci jëfam ak ci waxam yépp mu ci dëggu te Yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek tax. Lépp lu muy wax wala mu di ko def, mu di ko seeral suñu borom subhanahu wa taala, bañ koo seeral benn jaam. Waaye al amaana, wóor ci sa bopp dafa baax, ñu war koo roye ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Lu war la ci jullit bu ci nekk, ñu war koo roye ci yonent yi. Tabliir, jottali lépp luy dëgg, jullit bi war na koo roye ci yonent, rawatina nag laay biire, ndax ad diinu nasiha, diine moom laay biirante rek ba mu jeex tàkk la. Waaye li ñuy wax jëf lu dul dëgg wala wax lu dul dëgg, ab jullit war na koo jombale boppam. Li ñuy tuddee wor, ab jullit war na koo jombale boppam. Li ñuy tuddee nëbb tamit, ab jullit war na koo jombale boppam, mooy nëbb dëgg gu war a dem ci mbokki jullitam, mu war leen koo laay biir te xam ko. Yooyu yëpp daal xaramaxa araamal na ko alayhimu ci ñoom yonent yi addayyaanu, suñu borom subhanahu wa taala muy kilifa ga. Daynu nag mooy bor. Bu ñu waxee addayyaan mooy ki nga xam ni mooy fayaakoonu bor ya. Moom la alquraanu karim di wax ni fa man yaamal misqaala sarratin xayran yara wa man yaamal misqaala sarratin sarran yara. Suñu borom subhanahu wa taala daal mi nga xam ni dafa dindi ci loxoom la ne, ci coobareem ak ci kattanam ak ci xam-xamam ak ci xuwaam mi nga xamante ni mooy dëgëreem, yegg na ci moom lépp lu waay jëf ci lu baax lu mu tuuti tuuti danga ko gis, waaye dana la ko fay. Lépp lu waay jëf ci lu bonit, insha allahu taala karim, bu ko soobee dana la ko fay, bu ko soobee mu jéggal la ko. Kon nag Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala jéggal ñu ci yërmande boppam ja, Yàlla na ñu suñu borom àtte ci yërmandeem te bañ ñoo àtte ci sunu ay jëf. Kon daal mu ngi noonu, Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul wéy di wax ak ñun mu ni ay li ma ci namm istixaalati jomb na jamia mboolem fi rusul ci yonent yi. Yooyu mu la wax daal jomb na mboolem yonent yépp. Fokkum na nga nekk musalliyan di julli ci yonent yi alayhim ci ñoom, yaa rajul yow waa ji. Kon daal yow jëmm ji nga xam ne yaay jullit bi, Sëñ Tuubaa nee na war ngaa jombale yonent yi ci safaani melo yooyu ñu la wax, nga xam ne mooy alkazib, alxiyaana ak alkitmaan. Mooy wax lu dul dëgg wala jëf ko, war nga koo jombale bi yonent. Nëbbu wala wor, ñett yooyu yëpp bu ci nekk war nga koo jombale ab yonent. Jombale nag mooy loo xam ne waroo koo xalaat, sa xel di xalaat ab yonent. Saa bu ko sa xel defee, gaawul tub ko. Sëriñ bi mu wéy mu ni wa jawisam daganal nañ leen ñoom yonent yi maa loo xam ne laa yu addi du leen dal mina arab ci lu leen di gaar la ay bi ci ayib fi xaqil malaate yooyu ci àqi mbooloo ma la bokk, misal marad kem feebar.
Sëriñ bi mu ni ab yonent nag, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala daganal nañ leen ci tawat, waaye nag am na ci tawat yoo xam ni dana dal da, maanaam du dal ab yonent mukk, waaye dana dal ku dul ab yonent. Feebar boobee mooy lan? In lam yakun, bu fekkee ne nekkut, mu nafiran di dàqonteeg ñoom, misla juzaam, kem juzaam, wa barasin ak baras, fal kullu képp minhum ci ñoom daal zu ixtiraam borom war ma nga ca. Sëriñ bi nee na bu fekkee ne feebar boo xam ne su dalee ab yonent, muy feebar buy wàllaate, wala feebar buy ñaawal ab yaramam, wala feebar buy tax ñu daw ko, te feebar buy tax ñu daw la mooy buy wàllaate wala buy ñaawal saw yaram, loolu du dal ab yonent. Su ko defee nag mu misaal la ko ci baras ak li nga xam ne mooy juzaam. Juzaam mooy toppum siti, waaye barasin mooy ngaana. Mu misaal la ko ci yooyu la feebar ak yeneen feebar yeneen yu dul yooyu rek, lépp luy day dalaate wala muy wàllaate wala muy ñaawal sab der rek du dal ab yonent. Waaye nag ku dul ab yonent loola jom mucc la, suñu Borom subhanahu wa taala mën na la koo teg. Luy xikma ci suñu Borom subhanahu wa taala du ko dellu du ko teg ab yonent nag mooy kon ngir jumtuwaay la boo xam ne suñu Borom da ko jox ngir mu mën a mottali yónnente bi mu ko jox. Waaye su fekkee ni da koo teg moom Yàlla feebar buy tax ñu daw ko, kon mission yonent benn du mën a jàll. Wala muy feebar boo xam ne day wàllaate, kon it seen mission du jàll. Kon daal suñu Borom subhanahu wa taala daf leen di taaral ci wépp melo, waaye tamit dimbali leen ci ay kéemtaan ak ay mu'jizaat ak yu mel noonu yoo xam ne danañ ci mën a attani seen waa xeet woowee. Moo tax mun la amal bu yoo daal njaay nag, wa shiraaw ak jënd, wa nikah ak denc soxna, wa naxwa ak yu mel ne yooyu, min kulli ma ci lépp loo xam ne Allahu Yàlla abaax daganal na ko, fala yaziduhum du leen dolli su waa ujur lu dul ay pay la dal karimi ci aji tedd ja, muy suñu Borom subhanahu wa taala di aji baax ja, al akrami ka gën a tedd, ashakkaru ay shakkaru koy santaakon ba. Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee ne nag ab yonent lu mel ni dox ci marché di jaay ak di jënd ak di denc soxna, yooyu ci lépp loo xam ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala daganal na ko, sëriñ bi neen loolee ab yonent dana ko def. Waaye te buñ ko defee falaa yaziduhum du leen dolli siwal ujóor yi lu dul ay pay rek. Suñu Borom subhanahu wa taala daf leen di fay, ay fay rek la leen di dolli. Moom mi nga xam ne mooy aji baax ji, moom suñu Borom mooy aji tedd ji nga xam ne ku fi tedd moo la teral, te mooy ab santaakoon moom suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne ama ala sidqihi, mu nekk na ci seenu dëggal nag ñoom yonent ya, dalilun di tegtal boo xam ne fa mu'jizatun ay kéemtaan la yoo xam ne anzala wàcce na ko aljalil aji màgg ja, mooy suñu Borom subhanahu wa taala. Sëriñ bi dalaa bëgg a wax ne am na lu ñuy tuddee ay kéemtaan. Ab yonent bu ko defee mu'jiza lay tudd, mu'jiza. Ku dul yonent bu ko defee te mooy waliyu, karaama lay tudd. Su ko defee nag karaama waliyu dëgg nag mooy bañ a mooy zahir ak batinam, ci bu wéete ak bu wéetalu ko. Karaamatul waliyu alla yasiya fa zahirin wa batin an musiya. Kon daal karaama waliyu dëgg moom mooy li nga xamante ne nii dëgg-dëgg karaama ji gën a rëy ci waliyu mooy bu wéeteeg bu wéetali koo nekk ci Borom subhanahu wa taala, comme ni nga xam ne noonu la ko Cheikhuna Ahmadul Xadim defee. Waaye bu fekkee ne ab yonent moo ko def nag, bu boobaa mu'jiza lay tudd. Loolu la bëgg a misaal fii. Waaye kéemtaan yooyu suñu Borom subhanahu wa taala moo leen ko wàcceel, moom mi nga xam ne aljalil mooy aji màgg ji. Sëriñ bi ne mu ni maakaana xawlullaahi, barabu wax Yàlla ja, jàlla màgg na, sadaqa dëgg la, abdi yaza sama jaam bi, fi ma saa ci lépp lu mu def, aw na taxawala mu wax ko. Suñu Borom subhanahu wa taala bu wàccee ab yonent ci ay xeet, daf leen di wax ne leen: yéen xeet wi, dëggal leen sama yonent bii muy sama jaam bii, maa ko yónni ci yéen, lu mu wax na ngeen ko dëggal, lu mu jëf na ngeen ko dëggal, te ngeen xam ne lu mu wax maa ko wax, lu mu jëfit maa ko jëfloo. Yonent yooyu nag ab lim bu bari lañu. Sëriñ bi boo ko teewloo dana la wax lim ba ñaata la. Moo tax mun la waa adadu rusuli, li mu yonent yi nag, jiimun ñett la. Jiimun mooy jiim, xarfu jiim ñett la. Summa yaa toftal xarfu yaa, xarfu yaa mooy tombeek ci compte 10, ñoom ñaar soo ko boolee mooy 13, mooy jiim ak yaa. Yaa 10, jiim 3, soo ko boolee muy 13. Baaduhuma ginnaaw ñoom ñaar, ñoom ñaar ñan? Ginnaaw yaa ak jiim, ginnaaw ñoom ñaar muhmalu siinin, siin bu ñu neenal. Siin bu ñu neenal nag mooy siin boo xam ni amuli tomb, moom la arab di tudde siin muhmala.
Siin bu ñu boo xam ne am na tomb nag mooy siin bu wéttaliku, mooy siin su tooy. Boobee la ñuy tuddee siin mu'jama. Siin mu'jama moom konteem 1000 lay tombeel, waaye siin muhmala ab konteem 300 lay tombeel. Léegi nag amoon nga 13 ci jiim ak yaa, amaat nga 300 ci siinun bi nga xam ne amuli tomb, siin muhmala la, soo ko boolee muy 313. Faa yaa sàmmal. Kon sëriñ bi dalaa bëgg a wax ne limub yonent yi daal soo ko boolee 313 la ci ay yonent. Moo tax mun la wax adadu rusul, limub yonent ya, jiimun ñett la, summa yaa toftal yaa, baadahuma toftal 10, baadahuma ginnaaw ñoom ñaar, muhmalu siinin, siin suñu neenal te mooy juróom, mooy 300. Faa yaa sàmmal loolu. Amma jamiul lanbiyaa yi, bu fekkee ni mboolem lanbiyaa yépp la, war rusul ak rusul yépp boo ko boolee, anbiyaa yi ak rusul yi nag dañoo amul wuute tuuti rek waaye bariwul. Ñoom ñaar ñëpp Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy seen kilifa gi nga xam ne moo leen yónni, waaye suñu borom subhanahu wa taala dafay xamal ñii wax leen nan jottali xam-xam biñ leen jox, xamal ñii te du leen wax nan jottali xam-xam biñ leen jox. Ñi nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala daf leen a xamal ba noppi wax leen ñu jëm jottali ko ci ay xeet, ñooñee ñoom la ñu tuddee almursaliin, ñoom la seenub lim nekk 313. Ñi nga xamante ni nag sunu borom subhanahu wa taala daf leen a xamal rek te waxu leen nan ko jottali ji, ñooñee seenub lim da nga koy booleeg limub yonent yépp. Soo leen boolee, su ko defee boo ca génnee 313, la ca des lépp ñooy ay anbiya yi. Moo tax mu ne amma jamiu al anbiya yi, bu fekkee ni mboolem anbiya yépp, wal mursaliin ak wal mursal wal rusul ak rusul yépp, fa xamal ni maanaam faalam la waroon na doon, faalam na nga xam ni xakkaddun la, waaye nag faaga rek la indi ngir di ci junju faalam na nga xam ni ca saasa faqakaddun, kon faa googu bokku ci, waaye xakkaddun rek la. Ndax lu tax waxul faalam? Kon gudd way wala ci la maanaam ngantul way wala li darurat shi'r, waaye fagi rek la jël junjal la ca faalam ja. Moo tax mun na fa xamal ni xakkaddun la. Xakkaddun nag ab lim la, xaaf 100 la, kaaf 20 la, daal 4 la, mooy 124 minal ulufi ci ay junni, yaa rajul yow waa ji. Kon nag mu ngi noonu, faq kaddun, faq kaddun la minal ulufi ci ay junni, yaa rajul yow waa ji. Kon dalaa bëgg a wax ni 124 000 prophètes, 124 000 ci ay yonent yépp boo ko boolee moom la. Léegi 124 000 yi nag soo leen boolee nga daal di cay génne 313, la ca des lépp ñoom ñooy taxaw taxawaayu anbiya yi. Soo ko bëggee xam taxawaayu anbiya yi ñaata la, loolu ngay xam. Yaa rajulu boo gisee Sëñ Tuubaa wax ko mooy na ngeen xam ni waxut ak góor dong waaye jigéen, waaye mbooloo saa bu ñu dajaloo da nga leen di góoral donte ne benn góor rek a nekk ci seen biir. Te xam ngeen ni jullit ñëpp bu ñu ko waxee rek doy na sëkk ni kon dañ leen a war a góoral. Loolee moom la grammaire tubaab nangu, moom la grammaire arab nangu ala kulli xaal. Te yooyu ñooy yi gën a compliqué ca xeeti langue ya. Bu ko defee mu ne amma jamiu al anbiya hakada, mu ne alayhimu, Yàlla na nekk ci mboolem ñoom ñëpp, azka salaatullahi, gën jaa sell xiwali Yàlla ya, maa salaami yii ànd ak jàmmam, bila tanaahi ci lu dul jeex mukk. Kon daal sëriñ bi bi mu ci noppee ñaanal na mboolem yonent yëpp, gën jaa sell xiwali suñu borom subhanahu wa taala la leen ñaanal, ànd ak jàmm ju sax dàkk joo xam ni day dotteeku ci yonent yooyu yëpp, bila tanaahi ci lu dul naay, mooy lu dul jeex mukk. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne def ak dund ci loxoom la nekk, mu xool ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, defal ñu tawfiq zahiran ak batinan. Kon mbokk yi, foofu la ñuy taxawlu, di leen jégalu bu baax a baax, ba beneen yoon insha Allahu taala al karim. Axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.